Yegg si, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu wan la benn toola. Mais dama ni Baba Diaw lu mu bay ci ay hectares, sëñ Moustapha Bassirou lu mu bay ci ay hectares, sëñ Moussa Nawel sama sëriñ bi li muy bay ci ay hectares ni da koo attan.
Baba Diaw itam.
Sëñ Moustapha Al Amin mii jàmbaar jéeg do xam-xam beeg lépp, agriculteur la, borom xam-xam la, li muy bay moo tax faalewul dara, saf dara, mënuñu complexé wul. Sëñ Abdou Al Amin Boulel.
Wala si xel kom.
Waa xel xom teg naa ko parce que booy wax ba tudd xel xom, xam nga bay ba pare moom jox taalibe yi ne dundee leen ko, soxla wuñ ci bénéfice ak tabax juma, loolu doy na. Mais sëñ Moustapha Bassirou rek, Gaynde Fatma rek, li mu def ci kii ba da ngeen tookóor ba tookóor ba.
Très bien.
Waa ñooñu yooyu fi nekk ci ay tool.
Bay ba amoon na xam-xam de.
Waaw, ñi nga xam ne dañu yor ay tool yoo xam ne ñoom seen mbay dañ koy bay ba pare après indi ko ci daara ji, indi ko ci taalibe yi, tabaxee ko ay juma. Waaw, léegi sëñ Moustapha Al Amin man toog naa mu jox leen, jox ay premier ministre ci benn programme ne leen su ngeen defee lii ci canal, jox ci xalaat ab kii mbay. Te sëñ Moustapha Al Amin noonu muy dox dox dox, chaque guddi ma nga toolam, semaine bu ne mu dem jàll. Waaw, mais ñooñu li ñu xam ci agriculture, sëñ Moussa Nawel loo biir kër sëñ Moustapha Bassirou loo fa fekk duñ ko jéggaani, lépp ci biir ñoo koy bay. Waaw, ñooñu dañoo wax kenn dafa def influence. Waaw, ministre bi génn wan ñu ñetti affaire, ñetti leneen, Benn lii, benn lii rek yëngal leen, ñu jël ko jox ko lu toll ni ministère.
benn bâche.
Wala léegi premier ministre moom man moo ma libéré parce que moo toog ne administration bi doxul, dara doxul, te moo tànn.
Moom moo tànn de, da doxul.
Kon tànnin.
Ka tànn.
Tànnin ku musul liggéey buy tànn.
Ñi musul liggéey lay tànn.
Nan lay tànn?
Ñi musul liggéey lay tànn.
Parce que liggéey bi ñu jàpp ni moo gën a yomb mooy inspection des impôts, moo gën a yomb. Loo xam ne benn groupe rek a koy xam, ñu former leen ci benn école rek.
Dagg juuti rek.
Dañ leen di former yéen même bu ko ingénieurs yi jógee fee, ñeneen jógee fee, ku ñëw yéen li ngeen xam yéen a ko xam, loi comptabilité publique yéenay ñëw ne nii ne nii, redressement nii nii nii.
Dagg juuti.
Looloo gën a yomb ci liggéey ah.
Dagg juuti.
Très bien, Abou
Waaw, léegi ñu kooku ñëw ne moo tànn, mu tànn ñii dem toog conseil des ministres ci sincérité am. Man nee naa leen dafa sincère ci amitié, sincère ci ennemi. Mu ne affaire yi doxul parce que direction yi gis naa ne te moo tànn kin bis, moo tànn kilifa, moo tànn kii, moo tànn Mame Ndiaye Savon bi, moo tànn kee, moo tànn Reug Reug Bodian, moo tànn taxaw ne doxul. Léegi te defagul remaniement te changé wul équipe.
Bu doon Aliou Cissé.
Kon bu fekkee moom moo yéene sénégalais yi, bu dee moo yéene sénégalais yi taxaw ne daf leen bëgg a soppi te moom moo tànn, moom moo waroon tey président tasal gouvernement bi wala ma démissionné, président tànnaatal beneen gouvernement, ñu demaat ci appel candidature. Mais comme moo ko wax aveu la, ñi ko fi teg 54% yi moom def na aveu bi. Waaw, direction yi dañuy continuer ak ministres yi ñu leen di fay carburant, di leen voyager loo, di leen yóbbu. Benn bi stop agriculture foofu lay daanele. Waaw, li xew récemment nii, li ñu ne dafa am délibération bu ñu war a yokkal CCS, xaw ma dëgg la am xaw ma du dëgg.
Mbaan.
Mbaan.
1200, je pense.
Mais mbaan, coowal mbaan moo tax Aliou Diack ñàkkoon maire ay temps ba délégation spéciale am. Coowal mbaan, ñu ne mbaan jëlee na fi Ablaye Wade, mbaan ñëwaat, mais régime bii ne jub jubal jubbanti ci mbaan, mbaan ñëwaat ñu ciy joxe ñaata hectare te li ñu war a joxe su dépassé, dégg naa loolu day du gouverneur, du doon municipal, day dem ba ci état.
Le président.
Waaw, léegi actuel président moo ñu wax Ndingler Babacar Ngom. Man maa ngi découvrir waa ji actuel président bi ci coowal Ndingler laa ko découvrir woon.
Moi aussi yow.
Si la def émission toog, ana ñoom Pape Sidi Fall ñu ko invité woon 2S ak yooyu ak yooyu ci coowal Ndingler bi. Ana Seydi Gassama ci coowal Ndingler bi. Ana ñi doon dem di seeti góor gi Abdoulaye Diouf, salaamaaleykum, benn nit jubali fa seeti ji ko. Waa ci reñ bi nga xam ne ni l'actuel président moo def conférence presse ne leen Ndingler am na ku jël, te ki ko jël wane na preuve ci NMA, wane na preuve ci Sedima, wane na preuve ci mbayam. Waa kooku lañ mën a ne li nga joxe suuf baaxul, coow boobu leeragul, xamuñu fu ñu jëm ndax Babacar Ngom xamit tuñ tam nee na tekk, xamuñu lu muy sekk ak ñoom nee na tekk, doomam nee na tekk.
Ak Moustapha Diop.
Waa léegi ñoom président bii ci affaire Ndingler boobu balaa ñu doon waxaat lu jëm ci mbaan mi nga xam ni moo fi jëlee Aliou Diack ndax bëggoon jël suuf si nit ñi nga xam ne Aliou Diack ko injustice lañ ko tegoon. Waaw, léegi mbaan ñëwaat ci reñ bi ñu ne CCS, te CCS ñu ngi wax ci suuf suñ ko jot a jox. Li xew Richard Toll, coow boobu ñëwaat ñu ne mille xaw ma ñaata hectare te Ndingler bi actuel président bi nit ñi taxaw nañ, amul lu ñu defu yàqul Babacar Ngom, amul lu ñu attaqué wul Babacar Ngom. Ba bi ñu ñëwaatee seen Seydi Gassama, seen société civile def na ci film reportage attaqué ci Babacar Ngom yi saccagé ko yokk ba loolu sax mooy conséquence si avenir politique gu Anta Babacar. Te bu ngi nii ci affaire Ndingler te ki fi toog Ba muy politique moo teg coowal Ndingler boobu ci kaw suuf, ñu yëkkatiwaat suuf. Wala léegi balaa ñoo waxu agriculture, suuf mooy bay.
Mais Abu Abu
Très bien.
Ñu ne sàcc nañ suufu Sénégal yëpp lañ waxoon ci régime bi fi jógee. Ñu ne Mbourkat sax jël nañ suuf si. Ministre commerce ñu ne am na ay hectares yoo xam ne moom joxe na ko. Waa président bi dañ ko photo woon ci benn kii muy bay, sol benn Lacoste. Moom ci patrimoine am na fu mu wax ci sànga xaw ma Sandiara que am na fa délibération ne baykat la.
Sandiara, oui.
Waaw, mais balaa ñuy wax ci affaire yooyu, suuf mooy bay.
Mais
Waaye su dee suuf bii bay, ñu ngi naan ñu ngi koy jox ay monopole CSS, bàyyi ay Sénégalais yoo xam ne yéen ñi fi toogoon yéen a ko dénoncé woon ne Babacar Ngom jox nañ, te au moins Babacar Ngom li mu fi employé ak li mu fi liggéey te yéen a ko dénoncé, ñu yoxaat waxu mbaan bi. Seydi Gassama laay woo, ña doon def émission yeeg reportage yooyu, ñoom Pape Sidi Fall ñi dalaloon jour boobu l'actuel président mu toog ba ñun ñii tey ñu yàq ci lu defe ne ni Babacar Ngom dafa ñëw di accaparer suuf, fàtte li mu liggéey ci sédiment ak nangam nangam. Coow bii ñëwaat ci agriculture.
Très bien.
Maa leen koy laaj problème compétence ak profil.
C'est important.
Loolu mooy débat. Mais Bassirou Ba maa ngi koy félicité moom sa aar sa moomeel xaw ma agriculture.
Moomeel, oui.
Baykat yi nañu xeexal seen bopp, ñoom Mouhamed Mangane ci banaana bi nañu xeexal seen bopp. Ñoom ñi ku si ne nañu xeexal seen bopp. Mais mbay moom, ku ñu wane ñetti baas, ñaari baas, nga romb fi say sëriñ, say kilifa di bay loo xam ne ay di ci dundal ay état ak nangam te amuñu subvention bi, ministre bii di wane ñetti baas, man jomma luñ ma woon.
Très bien.
Man li ma bëgg a wax juste mooy fi Abu nekk nii, gis nga Abu, suuf bi bu yoboo ñu xaar ko jeexagul ah, parce que li le premier ministre wuti Chine en échange, lan la Sénégal am? Lan la Sénégal am loo xam ne si ni joxe gu ko? Le foncier. Tey ji en échange, coopération yi ñuy jéem a wuti en Chine, c'est pas que leen di fay ci xaalis. Sénégal amul xaalis. Indi fi les Chinois, lan nga leen di jox? Lan nga leen di proposer? Parce que du ñu ñëw rek pour soutenir la. Bu fekkee ne si dañuy def si du social, mais ñoom ñoo koy def librement pour ñëw ni dañuy def benn stade ou autre wala dañuy tabax ay monument. Mais loolu Sénégal dépassé na ko. Tey ji Coopération yooyu ñu bëgg a indi ak Chine, loolu laa la bëgg a wax.
Coopération moom moo neex. Arène nationale pile sax bu yàqoo.
Non.
Luñ la tabaxal pile bu yàqoo sax, Chine nga koy jënd ji.
Mais Chine tey jii
Luñ la fi defaral après bu ñëwaat ba pare jël say ndox, jël say suuf, jël say jën.
Mais loolu laa la bëgg a wax, Chine tey jii amuñu luñ ko mën a offrir.
Indi seen
Fatima, gis nga lii premier ministre dem doxi, il faut que ñu dem ci ak tey, parce que amul benn partenariat boo mën a def nga nekk le seul gagnant. Te tey jii du ñu nangu TER bi di leen ko jox, du BRT bi lañ leen di jox, du li nga xam ne moo di pétrole bi, du nos ressources yi nga xam ne seen déjà Sénégal am na ci ñum ciy liggéeyal ba pare. Tey ji nga bëgg a indi ay partenaires yu bees, yaa dem démarcher leen, quel que soit alpha, c'est à féliciter. Mais en échange, lan la ñu lay liggéeyal? Projet boo xam ne yow bi ngay dem yóbbuwuloo ko, mais boo ñëwee aussi indiwuloo ko. Ñoo ngi nii di leb 300 milliards. En fait amul cohérence. Man li ma bëgg a comprendre mooy cohérence ci li ñuy wax ni amul.
Mais partenaires yi nag, bu ñu fàtte aussi Sénégal ak Chine yàgg nañ ci ay coopération yu ñuy def.
Mais Fatima, dindiwuma loolu.
Soit dañu koy wéyal wala ñu xool yeneen Xamante ne
Mais nekkoo woon situation économique bi nga nekk. Non, situation économique bii nga nekk nii, nekkoo ci woon. Macky nekku ci, Abdou Diouf nekku ci, Abdoulaye Wade nekku ci, yow yaa ci nekk. Yow mi ci nekk yaa ci dugal sa bopp, di dem di def ay levée de fonds, ba pare dem di wuti ay partenaires, ba pare di kañ sa bopp. Mais en retour, le partenaire moom lu lay poser la question mooy: qu'est-ce que je gagne dans ça? Dafa yomb.
Jërëjëf, merci.
Il faut que ñu xool demu Chine bi lan la ñuy jural.
Merci Kader.
Et puis même sur cette question sur la Chine.
Bamba.
Mais man j'avais appris que moom visite officielle la doon dem, non?
Ah waaw.
Finalement, c'est au sommet de Davos.
Qui a été programmé au dernier moment.
Non, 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 non.
Non, c'est-à-dire li mu wax nii, c'est-à-dire au départ nous,
Non, ils n'ont pas dit la vérité aux Sénégalais, pas pensé. Ils n'ont pas dit Non.
Faire inviter Xoolal.
Demuñu
Invité et se faire inviter du benn.
Xoolal, boo demee visite officielle, xam nañ ne visite officielle, tu es dans les banquets de l'État. Le président day waajal sa añ, waajal sa reer, gérer sa ndékki, sa transport foofu sax moo koy gérer boppam. Ngeen am ay.